Dal leen ak jàmm ci Tas Info. Aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Fële ca tribunal ba di chambre criminelle bu Ndakaaru, juge bi daal dinay laaj Ndeye Khady Ndiaye ne ko ci ban âge, maanaam ci at yu toll nan ngay recruter maanaam say liggéeykat, ndax am na ñenn ci ñoom ñoo xam ne am nan 20 at, am nan âge bu 20 at. Ndeye Khady daf koo laaj ne ko kan ak kan la, na ko citeel tur yi ñooñu. Beneen bi tam, juge bi tamit daal dinay demandé ngir ñu daal di wéyal waxtaan bi ci wolof ngir yombalal ko, xam naa Ndeye Khady Ndiaye, pour seeni conversation, maanaam daal ci waxtaan yi war a dox seen diggante, ñu mën ko def ci olof. Xam ngeen ne tribunal lu ci ëpp rek français la ñuy ëpp lu ñuy wax, waaye loolu ci kaw nga dégg ko, boo ko déggul tamit mën na noo wax ak yow ci làkk bi nga dégg. Rapport bi parquet génn nag moom dafa décrire Ousmane Sonko comme un physicopathie, maanaam daal ku sadit, ndax àgg na ci sax ne Ndeye Khady Ndiaye complice la ca salon Sweet Beauté ba, maanaam daal daf ko def rek mu nekk lieu de débauche, maanaam bërëbu mbëkkante kaay daal wala bërëbu dajekaay. Ba tax na parquet moom dafa décrire Ousmane Sonko comme ku sadit, maanaam daal nit koo xam rek ku wow bët, ku ñaw bët, ku ñeme fréquenté lii nga xam ne xeet yu mel noonu dafay am. Waaye terewul rek audience baa nga ci continuer ba tey FPC.